Asalaamaaleykum mbokk yi, tey lu am solo laa leen bëggoon a jàngal te yomb lool, ngeen war koo jëfandikoo. Benn code la, benn code bu am solo boo xamante ni yéen ñëpp yéen a ko war a xam. Par exemple, boo fekkee def maanaam lu jëm ci wàllum téléphone bi yëpp la lay leeral, da ngay def étoile dièse étoile dièse 46 36 dièse étoile dièse étoile, mu andil la benn kii boo xamante ni, xaaral, étoile, waaw, voilà, mi nga ñëw na. Léegi bu ko defee wifi information, par exemple boo duggee mu andi la wifi information, wifi API, indi la ba tey. Par exemple, li ci kaw mooy information sur le téléphone, nga xamante ni boo ci duggee da lay waxaale sax type de réseau bi nga amaale en service wala nekkul connecté. Fi mu toll nii maa ngi connecté, damay connecté, moo tax yor naa Tigo. Identifiant IMEI yëpp, numéro IMEI bi nag, numéro IMEI dee leen ko nëbbu, parce que numéro IMEI lu sensible la. Numéro IMEI lu sensible la. Fi mu toll nit ñi yéen xamoo leen ko sax, daanaka même ay police yi, Yàlla ñu ci Yàlla musal, waaye bu la bëgg na kii yu mel nag yaa ma gën a xam daal. Yu am solo la. Boo wàccee da nga gis yeneen yoo xam si maanaam dina am solo lool, yoo xam si maanaam mën nga koo jëfandikoo, mën nga koo xam, mu doon xam-xam bu am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.